El Hadj, problème bi moom mooy entretien, ndax nag réseau d'assainissement mën na fa am, mais entretien ba sa war, maanaam curage beex ñoom seen, bu ñu ko dul faral di def, yaakaar naa ne boucher dafay yomb lool.
Yenn saa yi ci dundu askan wi dafay am loo xam ne responsabilité partagée lay doon. Responsabilité partagée, nguur gi am lu muy cautionné ci solal la mbubb te du la tocce mi nga weex tàll. Ku nekk xam nga ni ci wàllu inondation yi fii nekk limitu waa ONAS, niñ leen ci limite, maanaam niñ leen ci yamale ci yenn ci ay projet. Day mel ni nguur gi da lay solal pour nga dem ci xew, mu teg la ci kanamu askan ni la lépp yow la te du la tocce mi nga weex tàll. Mu jaxase la ak askan wi. Li ci des itam responsabilité partagée la. Tey ñun ñi nga xam dañu dëkk ci ay petite ville yoo xam ni amuñu assainissement, est-ce que ONAS la ñuy attaqué? Non, non. Est-ce que dina tax ñu gas ci mbedd mi sotti fa suñu ay fosse? Non, non. Et pourtant am nañu ñu ëppul doole ci ñu dëkk ci capitale bi. Da ngay dem uti oto buy manque sa fosse pour mu manqual la sa fosse. Osé woo gas ci kàmb yi di fa sotti sa fosse. Segam ñu nekk ci commune ruraux yi ñoo ko man, sàkkaa ñu nekk ci ville yi, ndax ëpp ñu leen ay moyens. Réseau d'assainissement baax na, mais askan bi dañ ci am part de responsabilité yenn saa yi ci yenn matuwaay yoo xam ne yaa koy jëlal sa bopp. Ak quartier boo xam ne kenn du ko contrôler parce que ñi fay dëkk dañu dépassé waa quartier ba, ñi fay fréquenter di ñëw ko dem dañu dépassé waa quartier ba. Place yi nga ma wax yépp, ñu fay xëy si ñu ëpp ñu fa dëkk. HLM nga ma wax ak Grand Yoff, ñu fay xëy si ñu ëpp ñu fa dëkk. Ku nekk façon bi ngay traité ci canal yi wala réseau d'assainissement bi, mun nga sànni lii gis ñu sànni saako ci biir, sànni kubéer wala ñu wekki kubéer nga yóbbu, sànni leneen ci biir, lu ne ñu sànni ko ci biir. Mais loolu responsabilité partagée la. Bu ko defee nag, bu fekkee amul xeetu association bu nekk ca quartier ba joxante loxo comme ni ko mag démb yi doon defee, bu leen lëf jaaxale ci koñ bi ñu cotiser, après jéem a indi solution. Yooyu amatul léegi parce que nit ñi dëkkeetuñu noonu léegi, bopp sa bopp la. Nan lay def? Day répercuté wu ci li ñëpp bokk, muy mbedd mi, ñu fay xëy si, ñu fa dëkk nag ñoom ñooy tibb métit wa ak coono ba, moo tax ñoom ñooy def manifestation. Mais xoolee ñaari quartier yooyu, benn bu mu ci doon ñu fay xëy si ñu ëpp ñu fay yeewoo. Donc foog ñu tenir compte ci loolu parce que mais du début à la fin lépp responsabilité gouvernement bi la, parce que quartier yooyu xam nañu ni ba ñu koy sos, réseau d'assainissement ba fa nekkoon mënatul a antanatul ña fa dëkk. Bay antanaale ñiy fréquenter yooyu les quartiers, muy HLM ak Grand Yoff. Ña fay xëy si ëpp ña fay dëkk. Léegi nag état bu fekkee tenirul compte loolu, après conséquence bi lay indi. Mais amaguñ chance su am état buy tenir compte ci loolu, parce que état boo xam ni déplacé benn hôpital nga wàcc lu toll ci 3 weer, toog ba ca bis ba ngay soog a délocaliser nit ñi di gas ñax ma ngay yóbbu ñi ngay defal dialyse ngay de. État boobu bu la nee dina yaatalaat ay assainissement au 1960, boo ko yaakaaree léegi ndax nga sa bopp. Noppeeguñu.
Birama.